Di kaf di ree, sama xol di gën a dagg. Fekk ñu ngi may kaase ci suuf. Man kay prison lañ ma dugalagul, waaye lu gën a garaaw prison bi ci chef d'entreprise mooy mu doo ci poche bi. Amul lu ma lekk, amul lu ma naan. Ñu dugg prison kay noppal nañ di. Kuy fay bor? Man tey bu suba nii tey bu ñu ma jàllalee camp pénal, man ban bor laay fayati? Ku nekk prison lay fay bor. Man ke sama woyofal bi moo ma jaaxal. Man sànq way maa woo sama yaay, nee naa dimbali ma, sama woyofal bii du sone. Su ma nee prison tey jii, woyofal daal ñi may seetaan ñii, bu ñu ma yóbboo, dimbali ma ci woyofal bi. Facture laa amoon, waaye ba ñuy ñëw ma xam di fay ay 1 million et quelque. Ma ne mënuma ko, naa dugg ci woyofal bi. Sans problème mooy su ma jàllee camp pénal, chaque semaine laa dugal 50 000. Su ma dugalee 50 000, ngeen dimbali ma rek bu ñu ma yóbboo, balaa sama courant bi ne rek coupé. Ngeen fayal ma woyofal, dugal ma 50 000. Su ma yëgoon sa delluwaat ci facture bi. Waaw, donc ku nekk prison kay, wax dëgg fa Yàlla, doo fay bor. Man damaa bëri bor, bor yee ma sëkkatal. Donc waxtaan ak ñoom, ñu d'accord ci kàddu. Ñu ne ma léegi ñoom day waxtaan seen biir.